من الإله بالرسول أطلب.
ما سرمدا عني ليس يسلب. حمدت رب الله وهو المطلب، وكونه للدخل والجلب، مصليا على بشير يهب لي المنى وبعدا.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحابته وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سدد لساني، نوير جناني، صفي أماني وزد براهي. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw sant Yàlla mu tedd mi, di julli tey sëlmal ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dellu sunu kóolute ak sunu yaakaar ci kenn ki nga xam ni moom la ñu sunu borom tànnal, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di jaraw lakkal jàmbaaram ja ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouridine wala Mouridaat. Ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a tedd te gën a war te gën a sell ci diggante jullit ak morom ma, rawatina taalibe ak mbokkum taalibeem, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di leen jéggulu lu jiitu bañ leen jéggalee, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Barki Cheikhul Xadim kaana lahu bi karamihil baaqil xadim. Di am mbégte bu baax ci weeru mbégte mi muy weeru safar, ci jotaay yu màgg yu tedd yi nga xam ni amal nañ ko fii ci daara Jaalibatul Maraaxib, nekk ci Fass Conteneur fii ci Tëngéej. Di jotaay boo xam ni nag jotaayu fàttaliku la. Ku ni fàttaliku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Doonte wax ci moom xaw naa jafe, ndax li ñu dëgmal moo ko waral, muy màggal. Ku tudd màggal nag tudd jenn jëmm muy Sëñ Tuubaa. Ku tudd màggal itam xel yépp dem ci dëkkam bu tedd bee di Tuubaa. Kon wax ci moom dina xaw a jafe ndax li ko sunu borom defal. Waaye ñun ñëpp ñu maase xam ne rek Ahmadu la tudd, sant Mbàkke. Waajuram wu góor tudd Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, waajuram wu jigéen tudd Soxna Mariama Busa Jaariyatullah. Mu gane àddina ci atum 1270 hijriya, tombeek bésub altine ci Mbàkke Bawal, dëppoo ak 1852 miladiya. Bi mu matee dal jàng alxuraan nag, moom Cheikh Ahmadou Bamba, kenn ku ne xam na ni baayam bu tedd bi nga xam ne boroom xam-xam bu kawe la woon ci jamono yooyu, sutoon ci tund wi, nekkoon koo xam ne itam ragal yàllaam ak xam-xamam bu kawe ñëpp dañ ko doon bàyyi xel, ba lu ci mel ni kilifa yi fi nekkoon te ñu daan tuddee ay buur daan ko fréquenté ngir mu daan leen dimbali ci seen wàllu diine. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moomu nag moo dalal ki ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba baax. Bi mu ko dalalee baa ba noppi, da ko jébbal nijaayam dañuy wax Sëriñ Xaafiya Buso. Sëriñ Xaafiya Buso moomu moo soxna Mariama Bousso ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen. Mu jàngal ko ba mu yeewu ci alxuraan, mu daal di jëlaat ko tedd ki, jébbalaat ko nijaayu boppam nga xam ni maam la ci sëriñ bi, ñu koy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu, moom ak soxna Assawaalo mi meññ soxna Mariama Bousso ñoo bokk lépp. Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu nag moo jàngal sëriñ bi ba mu yegg ci la tadjana asadanaas, ci la wàcc ab liggéey. Sëriñ bi daal di dellu siwaat ci waajuram mu tedd wi di sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mottali fa alxuraanam ba wàcc. Sëriñ Maam Mor Jaara Mbàkke di magam moo ko téyel mu tari. Nekk ak waajuram wu góor nag ci daara ji, di ko jàppale ci diggante jàng ak jàngale. Foofu li nga fay jàngee mooy sëriñ bi ak njëlbéenam musta feeñal ni moom dara la. Li ko waral mooy wormaal ay waajuram, ndax donte xam na ni sunu borom am na lu mu dott ci moom, waaye booba taxut mu feeñal dara ngir lan? Waajuram mi ngi dund te ay magam ñi ngi fi, te ay teggin dafa baax.
Ci nit mu nekk ci daara ji nag di jàng ak jàngale, di jàng ak jàngale, nga xay ni bari na ay téere yoo xay ni bindoon na ko sax ba waajuram di jël téere yooyu di ko jàngalewaat ci daara ji nga xam ni moom fa la nekk. Ndax ci 9 atam jàpp 10 ba 11, xam nañ ni ci la watu alxuraan, tafsir ko biir ak biti, nekk boroom xam-xam. Waaye bari na ci téere yoo xam ne itam ci fukkeelu atam ak ñaar jëm 13 at ci la ko bind ci jamono yooyu. Téere yi mu njëkk bind nag, lu ci mel ni Jawharu Nafis, lu ci mel ni At-Tasawwudu Siqaar, ak lu ci mel ni Masalikul Jinaan, tuddee ko sóobuwaay waaye àjjana yi, ak yóbbalu ndaw ñi, mu Tasawudu Sixaar, xeet yooyu ci la ko bind. Kon sunu borom teel na ko waajal, li ñuy wax préparé. Xëy na waxtaan wi moo tax dugguñu sax ci waajuram yi fa ñu jaar ci taarix, waaye sunu borom buy defar ca ka war a wàcc, war a nekk ab dimbalaa, kon Yàlla waajur yi ci lay jëkk a jaar ngir ñu xam ni kat am na luy dikk. Mën naa tënk-tënk bu gàtt rek ci digganteem itam ci ak gaa yu baax yi ñuy wax. Boo xoolee ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo mujj ci yonent yi ci ku ñu jox garaatu rasul. Mbooleem yonent yi ko jiitu yépp, sunu boroom daf leen a jox mission, ñu ñëw dox ko ba mu mat, ñu daal di dellu. Bi ñu jeexee nag la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doog a ñëw, te moom ci jëmmam moo tax ñu bind ñee, waaye bu jëkkoon a wàcc ñee duñu wàcc, ndax ginnaaw moom keneen du ci topp. Loolu moo waral ñu jiital ñee ñu nekk ab muqaddima, moom bi mu dikkee mu daal di nekk loo koo xam ni maanaam moom mooy tëj lépp. Ginnaaw moom yonent dootul wàccaat, lu dul ay mursal ñoo fi nekk. Loolu nag boo ko dee xool ci misaal sunu àddina si, da nga koy gis ku baax fi ne président de la république bu doon jaar ci tali bi, doo jékki-jékki rek gis ko mu génn. Da ngay gis ay motard, gis ay oto yu ñuul kukk ñu romb def bruit ba ñëpp xam ni président mooy waaj a jàll. Ñëpp xàll, ñëpp ne tekk, muy nga doog a gis otom ni tëll, ñu daal di koy dar escorté ko, nga xam ni kii kat moo yilif ñi ko jiitu woon. Ñi ko jiitu woon dañoo ñëw rek ngir xaalal ko yoon wi. Rasulillahi noonu la demee ak yonent yi ko jiitu woon, waaye Cheikh Ahmadou Bamba itam noonu la demee ak gaa yu baax yi nga xam ne jiitu nañ ko. Kenn ku ci nekk da ngaa dikk defar xàll, moom mu doog a ñëw. Moo tax nga dégg gaa yi di wax ni moom fi mujjee ñëw mooy sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy wax moo mujjee ñëw, waaye mooy sëriñ bu mag bi, moo mujjee woote la ñu wax, waaye moo ëppi dongo. Waaw, gën a gëmle, gën a siiwle, te moo mujjee dikk. Loolu ci nga war a jàngat xam ne kii kat ndekete moom bu teeloon a ñëw, ñii kat seen place du feeñ. Waaw, donte loolu am na ci moom, waaye bi muy dund ak ay waajuram feeñalu ci dara, dafa nekk ab dongo rek ci biir. Bari na sax yoo xam ni ay waajuram daan na ko jaxasoo ak buur yi, ba moom loola xëy na neexu ko woon, waaye mësul jàkkoorloog waajuram di ko wax. Da daan def rek bind benn lettre, ñëw bàyyi ko ci kaw lalu waajuram, daal ni warañ dem yoonam. Bu waajuram ñëwee xool gis lam ca bind, mu xam ne ay teggin moo tax mu waxee ko ko nii. Kon sëriñ bi ku yàgg a wormaal mag la. Loolu mu wax ci Matlaboul Chifaay, wajal saqiranaa yuwaqirul kabir, ijal kabiranaa yuridu saqir. Kon loolu lu mu yàgg dund la, lu jiitu mu koy bind. Bi ñu demee nag ba ci atum 1882 ci la Maam Mor Anta Sali daal di wàcc ab liggéey. Bi mu wàccee ab liggéey, ñu ku ñuy wax sëñ Tayba Ndumbe Mar Sill, ñu koy wax sëñ Tayba Ndaqaar, moo ko jullee, ñu rob ko ci Déqale. Waaye biñ ko robee ba noppi, dañ koo woo, ah ana Ahmadou Sall, ndax moom Cheikh Ahmadou Bamba Sall lañ ko tuddee. Ñenn ñi daan nañ ko woowee Ahmadou Mbàkke. Biñ nee ana Ahmadou Sall, mu daal di bàyyi ko fa gannaaw di ñëw, ñu ayuwaat ko. Dafa ñëw ba tolloo ci mbooloo mi, daal ni fii baax na, boo waxee dinaa ko dégg. Ngir lan? Ay teggin, ngir bëgg te jéggat ci biir mbooloo mi di fekk ji, maanaam di dem ca kanam.